Leen ñaanal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki, maa leen di jaare bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal si gudd fan ak wér-gu-yaram. Tey nag maa ngi dalal ki nga xamante ne moom mooy Imam Mouhamed Oumar Niass, xalifa général Makaama Ibrahima Niass fële ci Fatick. Mi ngi toogee fi nga xamante ne moom mooy Almadi, muy jumaa Ñaseen bu mag bi ngeen dégg ci Almadi. Di dalalaat ki nga xamante ne moom mooy xaritam Imam Saliou Diané. Moom nag moo teewee li nga xamante ne moom mooy bés bi. Kon Imam Saliou Diané, dama lay jox nga présentation, nga nuyu askanu waa Sénégal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillahi alqaa'il fi muhkami tansilihi: ya ayyuha allazina amanu stajibu lillahi wa li rasulihi iza daakum lima yuhyikum. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: wa iza marartu bi riyaadil janna farta'u. Qila: wa ma riyaadul janna ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam? Qala: halqatu sikri. Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bokk di seetaan Nassirou TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax ci njiital kilifa al imam Mouhammad Omar Niass, tabarakallahu, di ilimaanu ratib jumaa ju mag ji nekk ci Almadi, tabarakallahu, di ko ñaanal Yàlla dëgëral ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Imam Mouhamed, dañ lay bàyyee kaddu gi rek.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran ila yawmi din. Amma baad, mbokk Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu adduna bi yëpp, di jiital ci nuyoo bi suñu xalifa xaadimul umma Cheikh Mamadou Mahi Ibrahim Niass, di nuyu imaamul akbar Cheikh Tidiane Ali Cissé, di nuyu porte-parole Cheikh Mamadou Mahi Ali Cissé, di nuyu mboolem dooy Mawlana Cheikh Alhaji Ibrahim Niass, di leen ndokkeel, di leen ziyaara ci bés yu mag yi nga xam ne moom lañ jëm si. Di jagleel nuyoo ak ngërmaane ak cant suñu mag, suñu xarit, al imam ibnul imam Cheikh Omar Ousmane Fati Ibrahim Niass, mi nga xam ne mooy amal ziyaara bu mag mu ñeel waajuram Cheikh Ousmane Fati Niass ibnu Aboubacar ibnu Haji Abdallah Niass. Loolu nag moo waral jotaay bi tey, ñu amal ziyaara bi incha Allah ca Mbiteen Waalo le 25, tombé samedi bii di ñëw. Ñu ne gannaaw am na cër ci télé bi Nassirou TV, DG ne moon nañ programme tey nga dugg, su ko defee boo ñëwee waxtaanal ñu ci bés boobu. Bés la boo xam ne bési alquran la. Dèjà commencé nañoo jàng kaamil alquran yi ba le 25 incha Allah ci lañ koy tëj ca Mbiteen Waalo. Sama xarit imam Saloum Diané ñëwoon, moom it nekk koo xam ne ci télé bi ku ñu ràññee la, bëgg cee leeral ay mbir ci ku màgg ko nga xam ne ñu ngi koy ziyaara ak doomam ji nga xam ne moo ko amalal ziyaaraam bi. Loolu yëpp maa ngi bàyyi sama xarit imam Saloum Diané dina ci jaar. En tout cas ñu ngi sant bu baax, di gërëm suñu mag ci teraanga bu rëy bi nga xam ne jël na ko jox ñu ko, boole ñu ci ñi nga xam ne ñoom la tuddee bés bi, ak samay papa ak samay xarit ak samay rakk. Gis naa ne ñun ñëpp ci pere yi lañ. Ñu ngi ñaan Yàlla bés bi Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, te lépp loo xam ne nii yaakaar nañ ko ci Yàlla defal ñu ko, ndax ñuy ziyaare wala Yàlla bu mag la, te ziyaara ziyaadatu lañ wax. Ñu ngi ziyaara Baye Ousmane Fati Niass ci bésam bu mag bi, di ñaan Yàlla mu dolli ñu. Kon imam Saloum Diané, fal yatafaddal mashkuran.
Mouhamad Babacar Niass, tabarakallah, ci kàddu yi jotal yooyu la te matale. Yal na Yàlla fay la, fayante ak yow yiw, yàggal la te dëgër la. DJ, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di nuyu képp koo xam ne safoonu site bii de Nassirou TV, fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. Ngeen déggee loolu nag, ngeen xam ne xew-xew bu mag am na. Fan lay amee? Ma ngay amee ci Mbiteen Waalo. Mbiteen Waalo ci pays l'islam boo xam ne pays Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la. Ñu ñëwoon fa jëwriñam De ki nga xam ne mooy borom ziyaar bi di maam Alaaji Ousmane Faty Niass, al imam nekkoon ilimaan ci jumaay Medina Baye, ndeysaan, yal na Yàlla dolli ko yërmande. Mu doon imam boo xam ne bu mokkaloon alquran la nag, di doomi kan? Doomi Babacar Niass, sëñ Babacar Niass, di doomi kan? Di doomi maam Abdoulaye Niass al Kabir. Kon ñi xam ne ci askan mu mag la bokk, waaye askan mu mag li muy mag mage mage bàyyil boppam, waaye dafa taxawoon ci boppam ba nekk kilifa diine gu mag. Baye Niass ci boppam tànnal ko boppam, def ko ilimaan biir këram, muy jiite ay njabootam, njabootam yu jigéen ñi, ay soxnaam ak i doomam. Kon ku wóor la woon, waaye ku ragaloon Yàlla la, waaye ku mënul alquran tamit. Ndax Baye Niass nee na samay doom yëpp mokkal nañ alquran. Booy jiite ay jigéen day fekk nga mën alquran ak kabir, waaye da ngay nekk tamit ku wóor. Kooku tey moom la ñuy siyaara suñu maam, maamu leer jooju. Ñu ñaan Yàlla tas na suñu barke ci barkem. Yàlla dogal nag ñëpp ñu fekkee bis ba dem ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Bii nag mooy 20eelu yoon bi ak benn. Def nañ ko 21 édition, ren bi mooy 21 édition bi. Kan moo ko doon jiite? Kan mooy jiite loolu? Ki koy jiite mooy doomam ju tedd bi nga xam ne mooy Omar Ousmane Faty Niass, di borom xam-xam bu mag boobu, di imam bu mag boobu, moo sos li nga xam ne mooy ziar bi ci ndigalu magam xalifaam Cheikh Ibrahima Ousmane Faty Niass, ci ndigalu xalifa général bi nga xam ne mooy xaadimul umma de suñu baay ju tedd jooju de Cheikh Mouhamadou Mahi Niass, ci ndigalal imaamul akbar Cheikh Ahmad Tidiane Cissé, tabarakallahu. Kooku nag muy Cheikh Omar Niass al imam, nekk na imam fële ca Sam, foofu nga xam ne moo doon toolu Baye Niass ba, ndeysaan. Moom soppi na ko mu nekk juma, waaye soppi na ko te mu nekk école bu mag boo xam ne doomu jullit yi ña nga foofu di fa jàngee alquran, di ko mokkal, waaye dafa amee xam-xam yoo xam ne yu wuute la, xam-xamu diine, xam-xamu français, li nga xam ne mooy xam-xamu anglais, lépp lu ñuy jàng ci réew mi te muy njëriñ doomu jullit ma nga fa jàngale. Kon muy jàmbaaru fàkk. Waaye yemul foofu, am na yeneen amaakin, yeneen bërëb, yeneen bërëb fu mel ne MPM wala bi nga xam ne ci la ñuy defee li nga xam ne mooy ziar bi, foofu tabax na fa jumaa ju mag a mag. Waaye fu ñu wax Ndofène Guy tamit, Ndofane Guy, tabax na fa jumaa ju mag a mag. Waaye fu ñuy wax Ngàcc tamit tabax na fa jumaa ju mag, moom nga xam ne mooy al imam Omar Ousmane Faty Niass, tabarakallahu. Ak fu ñuy wax Caameen Sàmb ak Kara Ali Sàmb, yii yëpp imam taxaw na fa, taxawal fa lislaam, nekk mujahidul kabir, waaye nekk liggéeykat tamit, liggéeykat bu mag a mag, di baykat bu mag yi tamit. Kooku mooy imam. Imam nag am na ñu dara jaal bis ba, bokk na ci bis ba ñu ngi ko dara jaale Serigne Aliou ibn Serigne Aliou Niass ibn Serigne Mbaye Niass, ak Alaaji Modi Ñaan, Alaaji Seex Sekk, Alaaji Ahmad Samb, ak Seex Haadi Caam, ak Seex Alaaji Mouhamad Ñang. Ñii ci ñun dara jaal bis bi ci la bokk. Waaye nag mu am kenn ku mag nga xamante ne kooku moo ñu tey moo ñu yëkkati, muy ku rëy ci ñun, muy Cheikh Mouhamad al imam Cheikh Mouhamad Babacar Niass, fa tabarakallahu, ñu xam Cheikh Mouhamad Omar Niass. Waaw, Cheikh Mouhamad Omar Niass ñi nga xam ne ñëpp nga xam fii ci Almadi ak Wakaam ak Ngor, mboolem li wër fii ñëpp xam ko taxawaayam. Yor fii jumaa ju mag a mag a mag fii Almadi, waaye yor fi daara internat bu mag a mag di ci liggéey li lislaam. Waaye mu tabax benn pays nag fële ca Fatick, mu tuddee ko Maqaama Ibrahima, nekk fa xalifa, taxawal fa baayam, taxawal fa maamam, taxawal fa gaa yu baax yëpp, di fa liggéey lislaam, di fa liggéey pays bi, di fa liggéey xadara tijaani, fa tabarakallahu. Sëriñ bi kooku nag ku ko jox bés dafa mel ni ñun nga ko jox. Loolu moo ñu ñor tey ba ñu ñëw tey teewee ko. Mu ku am taxawaay lool, ku am njëriñ lool, comme ni nga ko waxee, social yu mu ca kenn, fa tabarakallahu. Ñu ñaan Yàlla sunu borom mu sàmmal ñu ko ba bis ba jot, incha allah, ñu ànd ak moom ñu ci bis ba ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala. Bis ba sax moom préparé na ko, préparation bu mag a mag, def na ci ay xasida, incha allah, bu bis ba dina ko nekk, incha allah, ndax bis bi moo ko ñor. Kooku mooy Xalifa Maqaama Ibrahima fële ca Fatick, ñoom ñoo Juuf. Waaw, fa tabarakallah, séeréer yi xam nañ kan mooy imam Muhammad Niass. Séeréer yi xam nañ mooy kan. Li mu tuubal ci ay séeréer kenn xamul lu mu toll. Li mu tuubal ak li mu dugal ci tarixa tijaan kenn xamul lu mu toll. Li mu mokkal la Alxuraan kenn xamul lu mu toll. Tabarakallah, moom daal général la ci diine ji, waaye général la tamit tarixa tijaan, waaye général la ci pays bii, pays Baye Niass. Ma tabarakallah, yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla aar. Tabarakallah, loolu moo doon woote bi. Yàlla nag ne soo leen déggee woote bu leen di dundal, dem leen gaaw. Nitu Yàlla lañuy siyaar. Ku bëgg a dooleeku sa aduna, ku bëgg a dooleeku sa alaxira, ku bëgg tëbb leer, demal ci bis boobu. Ku bëgg sa aajo faju, demal ci bis boobu. Ñu ngi fay woo ñëpp, amul xaadir, amul tijaan, amul laayeen. Képp ku wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kooku ñëpp xam ne borom ñaan. Moom dafa nekkoon ku am fit ci jamono bi nga xamee ne régime bi mi ngi fi, beneen régime war a ñëwaat, dafa taxaw wane fi mu pare ñaan, ñaan yëpp Yàlla nangu. Kon borom ijaaba la. Kooku woote ku wuyu tey, boo demee sa aajo doo faj incha allahu taala. Kon imam, kàddu yi rek lañ amoon yi ñu joxe. Waa bitim réew yëpp ñu ngi leen di woo, képp koo xam ne dégg ko woote bi daal, lii mooy sa woote. Xam naa ku fa ñëw ñu ko rëccu incha allah. Waaye ñëw ak doole nag ci lépp la, waa fànn yëpp ñu ngi leen ci xaar incha allah. Lépp lu ci waaj waaye def, yow sa bopp nga defal incha allahu taala. Te wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa xayru raasiqin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaam.